بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki téléspectateur Thiénaba TV.com, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, di émettre fii ci pencum maam Ahmadou Ndak ci Thiénaba Seck. Ñu fondé ko en 1882. Sunu maam ju baax ji muy maam Ahmadou Ndack Seck moo ko fondé woon ci 1882 ni àlluwa àll ba allahu akbar. Waaye bala ñuy sori, dañuy jël sunu nuyoo bu tedd boobu teg ko ci loxo sunu kilifa ñun ñëpp, muy sunu waajur di bàyyi Serigne Abdourahim Seck mi nga xam ni moom mooy xalif généralu Thiénaba ak li ci aju. Ñi ngi koy ñaanal Yàlla defal ko fan wu gudd gu ànd ak wér gi yaram, macha Allah. Jamono ji ñuy àddu ngeen di teewlu, ñi ngi woon ginnaaw jumaay maam Ahmadou Ndak ji, waaye jàkkaaroo ak kër xalif général di sunu waajur Baye Serigne Abdourahim Seck. Xam ni moom dafa jël mu ni ligne de conduite mooy ñetti mbir la teg pour liggéey ci. Nee na day liggéey pour xam-xam gën a yëkkatiku, day liggéey pour jikko yu rafet yi gën a jikko yu gën a rafet, waaye day liggéey ngir benn gën a am. Ñi ngi koy nuyu di ko ziyaara, waaye tamit di nuyu di ziyaara imam ratib di imam Serigne Cheikhou Amadou Seck. Ñi ngi koy nuyu di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu chef de village, macha Allah, Serigne Alsane Niane Seck, waaye di nuyu mboolem autorité administrative yi, ku mel ni monsieur le sous-préfet de Thiénaba di monsieur Ndiak Sarr ak adjoint di monsieur Mamadou Sy, di nuyu monsieur le maire de la commune de Thiénaba El Hadj Talla Diagne, waaye di nuyu di ziyaara mboolem chef de quartier. Bu neexee sax tey jël nuyoo chef de quartier yi teg ko ci loxo sunu baay Khalifa Sarr mi nga xam ni loo ko Thiénaba TV foofu la nekk, muy waajuru DG Alpha Ibrahim. Mbokk yi, tey mooy dimanche di le 4 juillet 2021. Xam ne tey daara Xaaja Binta Thiaw numéro 2, xam ni directeur ba mooy Oustaz Momar Diop, ki jiite njàngale ma di soxna Aïcha Gassama, waaye ma ngi koy jàppale ca wet ga soxna Fatima Gassama, xam ne volet économique et social ci daara ji moom moo ko yor. Daara ji ubbi woon en 2010 ci kër gi nga xam moom lañ jàkkaarlool, muy kër Tafsir Maam Ndiaga Diop. Sunu waajur wi Baye Ibrahima Diop nekkoon fa di def liggéey bu am solo, waaye feggoon woon ak sunu waajur Baye Alaaji Serigne Diop. Ñu fondé ko en 2010 ci wetu sunu yaay ju baax ja Mamati Ndiaye mi nga xam ni mbaaru xaram la joxe woon pour daara ji mën caa commencé. Daara ji ci ay liggéeyam mu dem a dem a dem ba commencé nag dem fële ca kër Soxna Maguette Diop mi defar këram ba kër ga jekk, mu ni kat nañ fa tàmbalee, macha Allah, nañ fa continuer, na ngeen ko sanc. Waa daara ji ko ah kay den ñëw, waaye yow yaay jiitu une semaine ñuy soog a ñëw. Dem nag ba daara ji am barab bu boppam, macha Allah, waaye sax am na barab yu ñu gën a yaatal. Tey nag tombeek sunu septième édition, macha Allah. Xam naa du ñu def rek lu dul sunu jàmbaar yi nga xam ne tey sunu mbokk Serigne Moustapha Alioune Guèye ak sëñ Amar Gassama, macha Allah, ànd ak équipe culturelle bi, Serigne Dara Mouhamed Alioune Guèye, macha Allah, ak ñi ko seqal ñëpp, di leen nuyu di leen ziara. Ñoom la ñu bàyyi rek ñu maaj dugg ci bâche bi, incha Allah, ñu ànd ak yéen ba fii ak 14h. Kon sëñ Moustapha, ñu bàyyi la rek yow ak xale yi ngeen commencé. Bismillah, kon ñu déglu animation yi ñu jox.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني، أنا القرآن رباني، وأعلى في الدنا شاني، فلم تسلوه آلامي، ولم يعلوه وجداني. أنا القرآن بستاني، به زهري وريحاني، وأعلى عمري الفاني، إذا جالست قرآني. أنا القرآن عرفني على ربي فأحياني، سقى قلبي بإيماني، فزالت كل إدراك.
القرآن فزالت كل عدوان. أنا القرآن أسعدني بأنعام وألحان، أراني الجنة الخضراء بالأنوار تلقاني. أنا القرآن عرفني فآوى بي فأحياني، سقى قلبي بإيمان فزالت كل عدوان. أنا القرآن أسعدني بأنعام وألحان، أراني الجنة الخضراء بالأنوار تلقاني. أنا القرآن رباني وأعلى في الورى شاني. أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني. أنا القرآن رباني وأعلى في الدنا شاني، فلن تسلوه آذاني ولن يحفوه هجراني. أنا القرآن بستاني، به زهري وريحاني، وأحلى أمي ألفاني. قرآني. أسعدني بأنعام وألحان.
Jamono yi nag xale yi maaj nañ ba dugg ci biir bâche bi, macha Allah, tente bi dugg nañ fii. Équipe pédagogique bi ñoom ñëpp a ngi toog, Serigne Daara Mouhamed Alioune Gueye. Juillet 2021. Kon ñu bàyyi, macha Allah, sunu mbokk Oustaz Moustapha Alioune Gueye ak sëñ Amar xale ci wàllu animation bi. Lépp nag mu ngi nekk en direct. Xam ne tey ku nekk biir Afrique yaa ngi ñuy topp, ku nekk Europe yaa ngi ñuy topp, ku nekk Amérique yaa ngi ñuy topp, ku nekk Arabie Saoudite yaa ngi ñuy topp, ba sax ci biir géej gi, ba bu am connexion, yaa ngi ànd en direct ak Daara Xaaja Binta Thiaw numéro 2 fii ci pencum Mame Ahmadou Ndack. Loolu lépp nag ci xarala ci Thiénaba TV la, la télévision. Waaye ci doomu Imam Mor Niang, xam ni moom mi ngi rek animé ci lépp luy xew diine, jël na matukaay yi, macha Allah, di ci def liggéey bu am solo. Télévision boo xamante ni moom it mi ngi liggéey ci rëy ci téere Yàlla bi, la Maison du Coran déployé na ay caméra, ñëw fas yéene ànd ak ñun, macha Allah, war ko tasaare ci àddina bi. Loolu fii lañ xewee, pencum Maam Ahmadou Ndack Seck. Kon ñu bàyyi sunu mbokk yi.
اعتدال. واحد، اثنين، اثنين، ثلاثة.
Salaamun aleykum, ñu leen di nuyu. Salaamun aleykum, te di leen dalal. Marhaban bikum duyuufana alkiram. Bienvenue à nos invités. Coono bi ngeen daj si ñun, yal na leen ko Yàlla fay, mu taw mbaa mu naaj. Yéen la ñuy bégal. Coono bi ngeen daj si ñun, yal na leen ko Yàlla fay, mu taw mbaa mu naaj. Yéen la ñuy bégal. Salaamun aleykum, ñu leen di nuyu. Salaamun aleykum, te di leen dalal. Marhaban bikum
ضيوفنا الكرام.
Bienvenue à nos invités. Coono bi ngeen daj si ñun, yal na leen ko Yàlla fay, mu taw mbaa mu naaj.
Leen ko Yàlla fay, mu taw mbaa mu naaj, yéen la ñuy bégal. Salaamun alaykum, ñu leen di nuyu. Salaamun alaykum, te di leen dalal. Marhaban bikum
ضيوفنا الكرام. Bienvenue à nos invités.
Coono bi ngeen def si ñun, yal na leen ko Yàlla fay.
Mu taw mbaa mu naaj, yéen la ñuy bégal. Coono bi ngeen yal na leen ko Yàlla Mu taw mbaa mu naaj, yéen la ñuy bégal.
def si ñun, fay.
Coono bi ngeen daj si ñun, yal na leen ko Yàlla fay. Taw mbaa mu naaj, yéen la ñuy bégal.
اعتدال، اعتدال.
لا إله إلا الله، ديننا دين عظيم. لا إله إلا الله، ديننا دين عظيم. القرآن كتاب ربي، ينير قلبي، ينير دربي. القرآن كتاب ربي، ينير قلبي، ينير دربي، فهو شمس تشرق دوما، ليس تميل إلى الغروب. فهو شمس تشرق دوما، ليس تميل إلى الغروب. لا إله إلا الله، ديننا دين عظيم. لا إله إلا الله، ديننا دين عظيم. القرآن كتاب ربي، ينير قلبي، ينير دربي. القرآن كتاب ربي، ينير قلبي، ينير دربي، فهو شمس تشرق دوما، ليس تميل إلى الغروب. فهو شمس تشرق دوما، ليس تميل إلى الغروب.
اعتدال، اعتدال، يمينكم.
Teral leen, rawatina ñi mokkal Alquran ci ñoom, bokk ko seeni waajur, waaye ak képp ku dëkk Thiénaba, tàmbale ko ci sunu baay Abdourahmane Seck. Yàlla ko Yàlla yokk wér te gën a guddal aw fanam. Ni ngeen ko xamee, daara Xaaja Binta Thiaw numéro 1 wala numéro 2. Kon Yàlla dogal ñu liggéey wala ñuy liggéey ci jéem a jàngal doomi jullit ñi Alquranul Karim, waaye yar leen ci. Bi fi mujjee ci année 2018 wala 2019, gaaraloon nañ leen ni ci gone yi mokkal Alquranul Karim. 2020, corona bi dugg si ci réew mi, barabi jàngukaay yu bare bare ci réew mi arrêté seenum njàng.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.